Dëkk boo xam ni da ngay dégg ay nit yenn saa yi ñuy wax, ngay laaj ba xam ñii dañoo am xol wala amuñu xol. Dëkk boo xam ni yërmaande dafa jeex. Dëkk boo xam ni da ngay gis ay nit yu dëgguwul ci parparloo ci wàllu politique. Et pourtant ñu ngi jàngal suñu ay doom histoire camp de Thiaroye bi tubaab yi di bombarder suñu ay maam, rey leen ndax dañu doon laaj seen ay droit, seen ay ndàmpaay, seen ay participation ci guerre mondiale, di leen laaj seen ay sañ-sañ, ñu xëy bombarder. Ñu koy jàng ba léegi ci wàllu histoire, di dëggal mbonte gi tubaab yi defoon suñu ay maam. Mais tey mbonte gi ñun ñoo koy def ci suñu biir. Bu ma gisee ay benn benn nit yu nekk ci média, ay benn benn nit yuy wax, ñu di leen dégg, ñu mën a cautionner licenciement wu ndaw sii nga xam ne dafa ëmb, ndaw sii nga xam dafa doon liggéey, ndaw sii nga xam ne mère de famille la, ndaw sii nga xam ni soutien de famille la, nga xam ni am nañu yëkkati ay kaddu yu li ñu doon séntu ci ñoom mooy ñu entamer médiation. Dëkk boo xam ni kenn solutul dàll pour def médiation, dëkk boo xam ni ak mbon dong la ñuy démarché, sol dàll pour gën a jaxase ay nit, commenter pour gën a jaxase ay nit. Mais dëkk boo xam ne islah zata bay ni amatul, lijjantiwuñu ba xam ndaw si moo tooñ, lijjantiwuñu ndax tooñul, lijjantiwuñu ndax mu ngi ci dëgg wala nekkul ci dëgg. Li ñuy lijjanti mooy c'est une femme sénégalaise bu jàng am mérite, di liggéey, ñu defal ko test mu apte pour mën a liggéey ci fi muy liggéeyee. Qu'est-ce qui se passe entre temps? Kuy liggéey ku nekk yaay def faute. Et Sénégalais yi daaw ba léegi ñuy laaj ay compte construction TER bi, ñu ci annoncé xaalis boo xam ne ñu bëri dañ ko weddi ni amul, et pourtant teewul teg nañu TER bi muy dox. Entre temps ñu ni TER bi Sénégal moomu ko à 100%, ñu ni loolu mënul nekk, du dëgg. Ngeen indi explication, ñu accepté ko. Ngeen tiitaroo fi benn xale bu jigéen bu bokk ci ñi jëkk a dawal TER, ñu ne Sénégalais, Sénégal am na ay doom yu jigéen yuy dawal TER. Ñëpp àndandoo di dénoncer bi ñu fi taggee seeni ay fil sàcc ko, te fil yi feeñe cité imbécile, te ba léegi waxul leen ñu sàcc yi ñan la woon. Te xam ngeen ni fiilu TER yi, ku ko maîtriser wul, nekkul technicien, doo ko sàcc. Et yeneen polémique yu am ci TER bi ak marque bi nga xam ni def nañ ko ci yeneen réew te cher comme bi Sénégal ni mu chéré. Mais loolu lépp teewul polémique la, kenn ku nekk ni muy xalaatee, ku nekk appréciation bi muy am. Taxul ñu xeex, taxul ñu wàcc ci mbedd, et teewul TER bi mu ngi daw. Tey bokk na ci ñi doon contester TER bi, ñu ngi jëfandikoo TER bi parce que Sénégal moo ko moom. Mais mënuñu fexe ba bu ñu jënd lu ñëpp bokk, nit ñi duñu am sañ-sañu joxe ci seen xalaat. Ñaata yoon la ñu doon gis ay nit yu séparé wu ci wàllu société, syndicalisme, xeex, ay nit jóg def ay médiation ba nit ki dellu fa mu doon liggéeyee? Ñaata yoon la ñuy recadrer chef d'entreprise ni ko dellu gannaaw te uuf ki jóg ci entreprise bi? Ñaata yoon la ñu mën a wax ak kilifa yi jiite TER bi? Tey salaire ndaw soosu ñu dàq, lan la mën a yokk ci entreprise bi? Nada, tous. Tey soxna soosu, est-ce que mun na te nit ñi pour ñu recadrer ko bu fekkee dafa juum, bu fekkee sax moom moo juum? Amul. Mais même ci ñun journalistes yi, même ñun am na ñuy jël position mel ni koy faral direction bu TER. Loolu warul leen, amoo leen pour faral ma Samba wala ma Demba. Man benn chaîne laa gis mu def ci traitement bu équilibré, muy TFM, dem ànd ak ndaw si def benn reportage bu daw yaram ba noppi déglu direction bi. Au moins équilibré na. Li ci des commentaire la, bu leen neexee mun nañu commenter, bu leen neexee bu ñu commenter. Loolu appréciation rédaction la ak ñi ko jiite. Mais bu weesoo loolu, da ngay gis ay traitement yoo xam ni ndaw si ñu koy chargé ba nga foog ni journaliste bi mooy procureur de la République bi nga xam ni mooy chargé la dame. Moment bi ngay tuumal ndaw si, yow fàtte nga ni am nga wayjur bu jigéen. Moment bi ngay tuumal ndaw si, fàtte nga ni tu as des sœurs yuy liggéey quelque part. Moment bi ngay chargé ndaw si, fàtte nga ni tu as une femme buy liggéey quelque part. Moment bi ngay tuumal ndaw si, fàtte nga ni am nga ay nièces, ay jarbaat yuy liggéey quelque part.
Te buñ leen fa defoon naka su lu noonu du la neex. Wala da ngaa fàtte ne ndaw si est une maman, yaayu jàmbur la? Est-ce que ndaw si doomam ëllëg du mooy diriger ci TER bi? Est-ce que da nga fàtte ne ndaw si jabaru jàmbur la, jabaru jàmbur bu jëkkëram xamoo tey lan mooy situation? Da nga fàtte ne ndaw si sëru jàmbur la? Da nga fàtte ne ndaw si dañ ko woo pour mu am lu muy représenter ci Sénégal, parce que ci société bi la bokk. Société bi mu doon liggéey ba ñu jëlee ko fa, moomeelu askan wi la. Mu bokk ci askan wi, am sañ-sañu liggéey fa, am sañ-sañu bañ faa liggéey comme tout le monde. Waaw, bu demee ba malentendu am ci digganteem ak société bi ak direction bi, te du moom dong, ak yeneen i liggéeykat. Tey directeur bi Abdou Ndéné Sall, première réaction mooy menacer ñeneen ñi nga xam ne dañu am position comme soxna si, ni képp ku saboté daañu la topp. Moom ci boppam jëfandikoo sax moomu prison, daañu la yóbbu sax prison. Yow nga nekk directeur société nationale. Gis nga gars yi, foog ngeen dellu soit li ma leen di wax. Mu ngi mel ni directeur société Dakar Dem Dikk wala directeur société beneen entreprise comme Sénélec di menacer ay employés am pour yóbbu leen kaso. Abdou Ndéné Sall, wax nañ ko lu xew Sénégal, wax nañ ko lan moo xew Sénégal. TER kenn saboté wu ko, liggéeykat yi saboté wuñu. Bu fekkee liggéeyi woo, da ngay banque sa loxo. Bu fekkee liggéey woo, da nga nekk ci mouvement syndical, da ngay am faaw mu répercuté wu ci doxalinu entreprise bi. Mais chaque jour liggéeykat yi def ko, Senelec ak Sonatel ak Dem Dikk ak ñëpp dañ koy def, Poste ak fépp. Mais société nationale, une société nationale, ngay menacer liggéeykat yi nga xam ne dañuy paralyser liggéey bi parce que ñu ngi soog a am motoraay buy daw courant ak carburant. Ñu foog ni lu intouchable la quoi, ba ñu fay liggéey amuñu sañ-sañu sax xëy banque seen loxo. Da ngeen di laaj Alstom fu ngeen jëlee wataraay bi, ñaata yoon la liggéey la dawalkatu wataraay yi xëy di banque seen loxo di grève, coow du jib. Gis nga, nit ñi duñu ay ngàkka. Bàyyi leen nit ñi leen di bundu xatal ak di leen xupp. Bàyyi leen Sénégalais yi ngeen di tiital. Bàyyi leen Sénégalais yi ngeen di tiital li lay rasul. Yow ki nekk ci entreprise, bu fekkee ñaxtuwoo ci entreprise ba paralyser ko, yangal ko tuuti, kañ la ñuy xam sa valeur? Mais nga jiite société bi di menacer nit ñi, ku ko saboté ba doxul dinañ la traduire ci kanamu yoon. Yéen, qu'est-ce qui se passe? Xanaa ñun réew la ñu am wala lan la ñu am ba liggéeykat bi du ñaxtu? Léegi comme ci wataraay la ñaxtu na, wataraay bi daw na, toog na ay quelques heures yoo xam dawul, nga menacer liggéeykat yi, ku bokk ci mouvement bi dinañ la def nii, dinañ la def nii, dinañ la traduire ci yoon, ba menace bu tudd prison. Prison! Waaye yéen da ngeen am problème ak prison. Yéen da ngeen am problème ak prison, parce que nit ki am na problème fi muy liggéeyee, wataraay bi dawul ay quelques heures, ngay estimer xaalis boo perte et après 60 millions mooy lan? Et pourtant Sénégalais yi dañ leen doon contesté ni 1000 milliards ngeen jënd ci wataraay bi, ñun dalul suñu xel. Pourtant exigé wuñu leen benn explication. C'est quoi 60 millions? Et ngeen di menace nit ñi ay prison. Kii liggéey ci TER bi bu ñaxtuwul ci TER bi, bëgguñu changer condition de travail am. TER bi lu mu am am xaalis, moo ëpp autoroute à péage bi xaalis. Est-ce que moo ko ëpp xaalis? Autoroute à péage bi, wax nañ leen chiffre d'affaires ñaata millions lay def par jour? Wax nañ leen ko. Pourtant liggéeykat dafa nekk dañuy xëy takk ay morceaux yu xonq suba ba ngoon, ñu bàyyi leen morceaux yu xonq yi, ñu takk ay morceaux yu xonq ci fi oto yi di jàll, kenn du leen wax dara. Ñu menacé leen, xupp leen, ñu xeex ak seen ay patron. Presse bi yëpp dugg ci, ñëpp àndandoo xeex. Ba tey ñu ngi commencé am gain de cause ci li nga xam moom lañ doon réclamer. Parce que wataraay la quoi, wataraay Dakar Diamniadio, parce que liggéeykat ya fa nekk am nañu, dañ leen a tënk benn tënk boo xam ni amuñu sañ-sañu def benn mouvement. Li tax ngeen dàq ndaw si, ñu lijjanti wuñu ko, parce que fekk seen ay dossier secret de comme yéen léegi seen lépp diffamation la, ñun toppatoo wuñu loolu. Comme yéen ku wax ngeen ni diffamé. Mais dama ni mënoo leen a fexe ba jiite entreprise, dañuy liggéey ci entreprise ba du ñu ñaxtu, du ñu ñaxtu, du ñu dénoncer, du ñu demander meilleures conditions de travail. Ngeen di menace bi tudd prison. Prison lan, lan, lan? Yéen xanaa da ngeen am problème ak prison. Nit ñi juddu wuñu pour dugg kaso. Nit ñi dañoo judd pour servir seen réew. Nit ñi dañoo judd pour nekk ay Sénégalais. Nit ñi dañoo judd jàng comme yéen. Nit ñi dañoo judd pour bëgg Sénégal comme yéen. Nit ñi juddu wuñu seen yaram yi du yaramu nit du pour kaso. Li lay rasul def leen ci seen xel yi ni yaramu nit du pour kaso.
Kaso du pour dugal ay nit wala di torturer ay nit. Kaso dafa war a xewi. C'est-à-dire Sénégal, yéen ni ngeen dugalee nit ñi kaso, ban façon la? Kaso dalay yokkal ennemi, kaso day yokk ki nga fa dugal fit, daf koy yokk ngëm Yàlla, daf koy yokk jom, daf koy yokk courage, parce que benn mit la woon ba mu xamul woon, doon ko ragal, di am lu mu ci sóoraale. Boo ko ñamloo zulman, boo ko ñamloo ba noppi tooñ ko, fekk bi nga ko fiy dugal da nga koo tooñ, yokk nga ko fit, yokk nga ko résistance, ñeme na, ñeme na fi ko jaaxaloon. Bu génnee mënoo ko tax a reculer benn yootaa ci position bi mu nekkoon. Yéen bu ngeen bàyyi woon kaso fa mu nekkoon démb ba léegi, Sénégal yi di ko sóoraale, di ko ragal. Nit ñi ragalatuñu kaso de. Nit ñi dañoo ragalatul kaso parce que dañu banaliser kaso. Nit ñi dañoo ragalatul kaso parce que li taxoon ñuy wax kaso muy loo yóotu doo ko jot, foo jéem a dem doo fa dem, privation de liberté. Tey ci sa biir suuf, ci sa biir dëkk, ci sa ay mbedd ngay dund privation de liberté. Da ngay génn sa buntu kër, fekk ñu wàccee la benn camion béton, doo am foo jaar ak sa njaboot ak sa oto, doo xam ku ko fa wàcce. Boo ko gisee mun la maa tey. Da ngay taxaw quelque part bu jënd ci pharmacie bi, ñëw fekk benn agent municipal saboo sa oto, boo ko waxee mu da ngay fay, maa tey. Da ngeen di dund, da ngeen di def ci xolu nit ñi ak tooñ. Kañ la liggéeykat ñu koy xañ muy ñaxtu parce que fa muy liggéeyee wataraay la bu départ Dakar yam jëm ñaajo rek, ñu ni ko pertement ci tax TER bi taxaw, di estimer ay 36 millions, xaw ma 30 millions, xaw ma am na quelques presse. Man dama tàyyee sax xool chiffre. Te liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi di man am sañ-sañu manifester, liggéeykatu autoroute à péage bi am sañ-sañ boobu. Dama ne yéen waa TER, dem leen ngeen laaj direction Eiffage ak Ageroute ñaata ci chiffre d'affaires la autoroute Sénégal di def par jour. Et seeni liggéeykat dañuy xëy banque seen loxo, dañuy xëy xuloo seen ay direction. Laaj leen waa inspection régionale de Thiès ñaata yoon la ñu def ay rencontre, ñaata yoon la ñu def intervention diggante liggéeykatu Ageroute yi nekk ci autoroute Ila Touba bi ak dem Mbour, ñaata yoon la ñu def intervention seen diggante ak direction bi. Mais jàmm dëng moo ci jëkk, moo ci mujj. Mais comment Abdou Ndéné Sall egg ci di menacer liggéeykat yi ba tudd baatub xëy na ci wàllu sabotage, ba tudd kaso? Da ngay sax waaw. Beneen bi ci des nag mooy gis naa ay commentaires yoo xam ne ci ndaw sii ñu dàq. Jël leen ndaw si ngeen teg ko seen place sœur, jël leen ndaw si teg ko place yaay, jël leen ndaw si teg ko place jabar. Bàyyi leen xol yu wow yi ñenn ñi di dundee, di leen tànn xol yu nooy jëmale ko ci nit ñi. Bu dee sa bopp sax mun naa metti, mais bu dee nit ki nga jàkkaarloo, nooyal ci moom. Képp koo xam ne ndaw si jooy yi mu jooy ndax li mu jàpp ni dañ ko jële fa muy liggéeyee ba noppi tooñ ko, nga naan ko ñaw, sa xol bi du xolu nit. C'est-à-dire amul xolu nit ku mën a teg ndaw si tuuma, mën ko chargé, mën a bañ a mettit lu li ko dal ak jooyam yi nii ak situation bi mu toll. Yow amoo xolu nit. Ay quelques commentaires laa gis, ay quelques journalistes, ay quelques ñenn ñoo xam ni ay affaire copinage ci wàllu nguur, amitié ak ay benn benn yi nekk ci nguur gi moo tax ñu traité ndaw si n'importe quoi. Loolu moo yëngal xolu chroniqueur yi wax yépp tey te logique te honnête taxaw pour wax ak direction bu xawma SENTER la xawma, dénoncer seen situation, seen xuppaate, seen nëppaate. Liggéeykat yi dañuy continuer di dénoncer pour am meilleures conditions de travail. Loolu du fi mës a jóg. Yaa nga jëf bokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne di jot suñu ay vidéo. Àndandoo leen xeex liberté. Liberté du ngànnaay, liberté du manifestation, liberté du fital, liberté am sañ-sañu wax la te jàppale nit ki ci dëgg. Yonente bi nee na dimbale sa mbokk zaliman aw mazluman, bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Bu ñu ko tooñee, taxaw jàppale ko, défendre ko, def face ki koy tooñ. Bu tooñee, da nga ñëw ni ko sa waay yaa tooñ. Bu tooñee, kon ñun nañ jàppale ndaw si. Bu ñu jàppee ni dañ koo tooñ, ñu ni ko dañu laa tooñ, ni waa TER yéen a tooñ. Bu fekkee ndaw see tooñ, ñu ñëw ni waa TER muñ leen te comprendre ndaw si, ñëw ni ndaw si dëgg dëgg na daa metti ci waaye yaa tooñ. Mais c'est ça. Mais taxaw di commenter, fàtte ni ndaw si sénégalaise la, fàtte ni ndaw si dafa servir réewam, fàtte ni ndaw si, c'est-à-dire ndax waxi ngundum, ndax intérêt bopp rek ngeen bëgg a xañ liggéeykat ñu am droit de manifester, de dénoncer seen situation pour am meilleures conditions de travail.
Yaa ngeen jëf.